Ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes, comme ni leen koy def nekk ci actualité bu mën ci am rek. Ni ki tey moom mooy dimanche 16 août 2026. Ni ki sànq lañ fi nemmeeku taw bu am doole fi nga xamante ne moom mooy ci Dakar. Dëgg la xawoon na tàng, dëgg la période bi ñu nekk tamit période nawet la, taw à tout moment mën na wàcc. Te it jaamu Yàlla la, taw bi nga xam ne mooy wàcc jaamu Yàlla la, donte bu wàccee dina ci am ñenn ñoo xamante ni dinañ ci am gàllankoor ci seen ay kër, ci seen ay dëkkuwaay, ci seen ay koñ, lépp rek. Waaye lu ci mënti am rek, ñu ngi masaw ñi nga xamante ni inondation yi nemmeeku nañu ko fi. Présentement ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy ci Liberté 6. Ku miin deux voies BRT yi xam ni fii nga xamante ne moom lañ nekk moom mooy ci Liberté 6. Gis nañu ni nag ndox mi bari na fi. Gis ngeen sax am na benn oto boo xamante ni su ma juumalee mooy yiy jógee rond point Liberté 6 di dem fële nga xamante ni moom mooy ca Wakaam. Xamuñu ba xam inondation bi moo ko fi tey, xamuñu ba xam dafa paanoon lépp rek, mais daal li nga xamante ni gis nañ ko moom mooy ndox mi mi ngi fi, oto bi tamit mi ngi foofu. Gis nañ fi tam ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkkuwaay waa Liberté 6 yi, ñoom it commencé nañu génn di jéem a def évacuation ndox mi, di jéem a def li nga xamante ni bu ñu ko defee ndox mi mën a déplacé wu fii. Kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo sànq, dañoo ñëw fekk ko fi moom it muy as ndox mi di jéem a def li nga xamante ni moom mooy nu mu gën a poussé ndox mi rek, ndax xam nañ ni am na ci ay kër yoo xamante ne am na ndox. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Gannaaw bi ñu ko masawoo sànq bi ñu ko fekkee ci ndox mi, tooyoon na waaye mujj na sax changé rek. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ay si jàmm.
Maa ngi leen si jàmm bu baax.
Nu ngeen dundee taw?
Waaw, taw bu métti lañ ko dundee. Soo xoolee fii tey li fi ndox mi def, oto yi nga xamante ne ñoom ñoo doon yóbbu nit ñi heure wàcc, ku ne xam na ne jot na. Oto yi jóge fii di dem Wakaam, tey ñu ngi nii des ci biir ndox. Lii li koy firnde nag mooy évacuation d'eau yi nga xam moom moo nekkoon ci territoire bi, moom moo fat ndax travaux yi nga xamante ne lan waral na ko, muy travaux yi nga xam moo amoon fii si la ñu si travaux yi nga xamante ne moom moo am fi. Après suuf si moom koy dugaat foofu ba fatt canalisation bi, loolu moo waral ndox mi tey jii nii di dem. Te lii waroon nañ si jóg bien avant que taw bi di ñëw wala lii di kii, parce que bu doon jaar nañ fi ñu war a jaar wala ñu liggéey ni ñu war a liggéey, waroon nañ mën a am tey xeelu ni te ñu ngi ci jamonoy nawet, surtout ñu dugg si mois d'août, canalisation yi ñu xool évacué. Xoolal tey BRT bi li nga xamante ne noonu la mel. Heureusement que waxtu bi jot nii 22 heures dafay fekk xam 23 heures rek BRT bi wàcc. Tey su BRT bi wàcc woon, beneen problème lay am. Te tali bi nga xamante ne moom mooy route bi nit ñi war a jaar, particulier yi ak yooyu, tey jii ñoom ñoo mujj di daw fi nga xam moom mooy à la place BRT bi fi muy daw. Comme tey ji da lay wan ni bu nekkoon bëccëg la, tey BRT bi ak ñi yeneen oto yi fii dina xaw a doy waar.
Surtout que sax ñu ngi xool, boo xoolee ki nga xamante ni moom la ñu nekk ci yoon bi nga xam moom moo nekk deux voies BRT yi, ba tey ñu ngi gis ay nit taxaw. C'est parce que tamit taw bi xaw na yàgg, taw bi xaw na teel, ndax ñuy timis jàpp après timis bi la commencé tàmbali. Te it am na ci ñoo xamante ni dafa mel dañoo waroon ñibbisi, ndax bu ñu leen xoolee ci arrêt bi noonu taxaw, dafa mel dañuy xaar lu ñu yóbbu.
Effectivement, parce que ku nekk ku xam Liberté 6 day xam ne Zone centre la boo xamante ni nit ñi dem di xëy ak wàcc fii la ñu mën a jaar pour dem.
zone centre la.
Ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci town bi fii ak war a dem après si banlieue bi, forcément fii la ñu war a jaar. Loolu moom moo waral li nga xam moom moo am fii tey jii. Lu mel ni région bu Dakar ñu war a dalal JOJ olympique yi nga xamante ni fii la war a am.
Si.
Tey jii sunu ay naataangoo
Et c'est pour bientôt, le 30 octobre, si je ne me trompe pas.
Mu démarré tey. Imaginer tey sunu ay naataangoo yeneen dëkk Afrique yi war a ñëw fii di gis image bu mel nii ci biir Sénégal. Te wax nga ko léegi, Liberté 6 ci biir centre Dakar la nekk. Dem ak dikk munoo ñi di participer ci JO yi ak yooyu te doo jaar fii. BRT bi am nañ ko fi, mu nekk benn symbole boo xamante ne lu ñu war a fësal la ci image bu Sénégal, mais fii ci BRT bi la bokk, BRT bi fii la jaar. Kon wax dëgg ne fa yàlla mooy état bu Sénégal ak milliards yi nga xamante ne dugg na ci JO yi ak yooyu, waroon nañ si ñun si côté infrastructure ñu defar li nga xamante ne moom mooy Canalisation eaux usées yi nga xam lii.
Canalisation.
Imaginer xale du moins copain, lii kañ lay jóge fii fa
Si, parce que boo xoolee diggante rond-point JVC bi jàpp fi nga xamante ni moom mooy ci ñu ngi dëgmal rond-point Liberté 6. Bu ngeen xoolee nit ñi ak oto yi nga xamante ni noonu la ñuy jëlee beneen voie bi, ça signifie que ni kon ci maanaam am na ndox.
Non, effectivement am na ndox. Lii dañ ci ñu wax ki nga xamante ne mooy le maire de Dakar, monsieur Abass Fall. Moom itamit ñu ñëw am beneen taxawaay ci xar kanamu Dakar, parce que lii tey jii dafa xaw doy waar. Comme suñu dëkkandoo yi, waa Kër Pa Cissé yi, tey jii ndox mi nga xamante ni ñu koy ngàcc di ko génnee seen kër yi boobu ak léegi, mu nekk affaire bu méttee méttee méttee, dafa doy waar.
Te fiilu courant yeeg, xam nga am na ay danger yoo xamante ni maara day taal yi tey jii fu ko jógee war nañ mën a tax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo mooy surtout maire bu Dakar, parce que am nañu compétence, xam nga, ci canalisation ak yooyu, ñu dimbali ci waa Liberté 6 parce que
En tant que doomu Liberté 6 tey nga xamante ni ñu ngi koy dund ci ndox mu mel ni tey, fekk am nga benn message boo xamante ne di nga leen ko baaxee ñoom ñi xam ñoom ñoo fi bokk dëkk ak yow ci massawu leen la nga mën.
Mooy li nga xamante ne moom la ñu génn rek, gis nga su yegg suma rakk la, téléphone am moo wadd ci canal bi, moom la ñu nekk noonu di ko jeex boobaa léegi. Kon mbooloo moom mooy doole, da ngay gis ak solidarité bi nga xamante ne Ñuy gis ay cag-cag yoo xamante ne ñuy taxaw sax ñëw di jàppale suñu système bi pour mu seet téléphone am, ñeneen ñi di dugg si kër yi di dooleel ñeneen ñi.
Si si si.
Bu ko def ñii nii dañuy waaj ñii pour dimbali borom oto bi mu jéem a génn moom itamit, parce que ci otom la yaakaar, ci lay daw dépense ak yooyu quoi. Kon nañu taxaw di dimbali, waaye dimbalante bi bu njëkk kiñ ci njëkk woo mooy état bu Sénégal ak maire bu Dakar, monsieur Abass Fall. Ñu ngi leen di tàllal suñu loxo, ñu ñëw ñu taxaw Dakar, parce que JOJ yi ñëw na ba pare, xar kanamu Dakar dafa war a rafet.
Waaw, yow it ñu leen di masaw bu baax ci li nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci sànq ba jamono ji. Xam naa ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa yi, incha Allah dinañ ci bàyyi xel, ndax it lii du loo xamante ni nit mun na ko programmer, du loo xamante ni nit tamit mun na ko prévoir. Xanaa kay da ngay jël say précautions, xool bien avant nawet bi di yegg si, nga xool nan nga mën a defaree say canalisation, xool bien avant nan nga mën a defaree yoon bi nga xamante ni bu ndox mi tawee dina am yoon bi nga xamante ni moom lay jaar. De toute façon daal ñu ngi masawu waa Liberté 6 bi, de toute façon ñu ngi masawu ñëpp ñi nga xamante ni jamono ji seeni ay gox am na ndox wala gox seeni ay kër am na ndox, ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu, ndax sànq gis nañu benn kër bu nekk fële nga xamante ni mooy boo jegee de voie fees na. Ah, te it ñu ngi leen di masawu, ndax it xam nañu ni loo xamante ni boo ko dundee rek di nga xam douleur boobu, loo xamante ni boo ko gisee rek di nga xam douleur boobu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu, di masawu ñi nga xamante ni tamit dund nañu ko tey jii, ndax dëgg la période bi ñu nekkoon Dakar xaw na tàng, ah, ba ñu bëri yittewoo woon nañu taw, ñu bëri tamit bëggoon nañu mu taw, ndax Dakar fan yi yëpp daf doon.
Waaw, kii si koñ bi la nekk.
Ah, moom ci koñ la nekk. Gannaaw biñ la masawoo ci ndox mi nga xamante ni bari na fii, ñu lay bàyyi nga nuyoo ak Sénégal.
Waaw, waaleykum salaam, mu ngi leen di nuyu bu baax waa.
Tey ñu ngeen dundee ndox mi nga xamante ni tagga tembe na fii diggante bi ñu tawee ak léegi?
Waaw, man nag dëkkuma fi quoi, oto bi laa yore. Ay nag laa doon indi fii Liberté 6, maa ngi koy jëlee boori fële Tëngéej ak Patte d'Oie ci wetu stade bi fi ñu yore nag yi. Mais sincèrement diggante rond point 6 ak fii ndox bi bëri na lool. La preuve, dañoo ñëw ba fii dañoo càng quoi. Donc on attend des solutions nii pour mën a xool naka lañ fiy jógee quoi. Mais ce qu'on peut dire daal mooy ndox mi bëri na lool sax, macha Allah, bëri na lool quoi.
Mu mel ne suñu kilifa yi bi ñuy defar deux voies BRT bi, dafa mel ne bàyyi wu ñu woon xel ci ndox mi bu tawee fu mu war a mën a jaar.
Mais loolu moom mooy li ma sa am quoi. Gars yi moom ay tappalekat la. La preuve, dañuy def ay opération pré hivernale mais amul benn njëriñ. Donc pour moom daal tappale moo fi ëpp de. Wax dëgg Yàlla, travaux yi ñuy def naan dañuy defar defar fii am solution bi. Ndox bi li koy dindi du lii ñuy def nii quoi, du xeetu liggéey yi ñuy def nii. Man ça manque beaucoup de sérieux quoi. Waaw, sérieux la amul de. Waaw.
Mais yow yaakaar nga ko en fait fi nga xamante ni moom la paane bi ak ndox bi nii, est-ce que après pour defaraat ko dina xaw a yomb?
Non, moteur bi moom dafa jël ndox.
Oh.
Moteur bi dafa jël ndox. Dama am ku ma woo pour mu ñëw takk ma yóbbu mu.
Ndeysaan.
Waaw, mais moteur bi dafa jël ndox.
Ndeysaan. Waaw, de toute façon yow it ñu ngi lay masawu, ndax xam nañ ni li yombul, métti na trop. Loo xamante ni waajoo ko tey Yàlla dogalee nii ñu lay
Moo ñëw pour wàllu si ma quoi. Mu ngi
Ndeysaan.
Ndox mi bare na lool, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf. Mu nekk li nga xamante ni moom la suñu ki ñu njëkk a jël intervenant bi doon wax ci waa Liberté 6 yi, mooy taw bi am na, on n'y peut rien, dañuy nangu ndax jaamu Yàlla la comme ñun, Yàlla moo fi wàccee tey ak lu mën ci am dafay am. Soxla woon nañu ko, donte dëgg la foo yi am rek dina am ñenn ñoo xamante ni dinañ ci dund li nga xamante ni moom moo ci ay gàllankoor, waaye ñi ngi masawu ñëpp. Waaw, di ñaanal ñi nga xamante ni seen kër yi am na ndox, na leen kilifa yi wala bonne volonté yi ñi nga xam ñoom ñoo dëkk ak ñoom secourir leen, dimbali leen, jàppale leen ci li nga xamante ni ñu ngi koy dund. Ñun suñu kàddu la ñu am tey di woo kilifa yi que nañ leen gëstu, dimbali leen ci li nga xamante ni moom la ndox mi di leen ci. Incha Allah lépp loo war a am fii ak rond-point Liberté 6 nañ leen ko toppal, bu ci mën ci am rek nañ leen ko wan pour kilifa yi mën a jàng ci loolu, xool nan la ñuy dimbalee. Jërë ngeen jëf.